Maa ngi bëgg a wax loo xam ne ni nag da ngeen koy dégloo xel, ndax dama koy jox rek, du man ci ñemee jaar ci digg ba, ndax am na loolu la meñ du ko laal, waaye bu la ko jujee nga borom xel da nga xam. Boo demee ci aaya ba ne saraa lakum mina diini maa wasaa bihi nuuhan wallazi awhaynaa. Ah, dégg nga ko? Lakkum jooju, saraa lakum ja, laam keef miim nga. Loolu mooy secret màggal ak gàmmu. Waaw, laa bëgg a wax gàmmu yow li nga ci doon moom laa bëgg a wax nii. Saraa lakum mina diini, boo dee yóot lakkum bind ko laam keef mimaar mooy lakkum. Boo ko nee wëlbét rek muy màggal. Xanaa dégg nga ko? Boo ko naa wëlbét rek bàcc bi muy màggal. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa waroon a bind ci ak 95 ans wala 90 ans la waroon bind. Loolu lañ ko waxoon ne ko moom ngay liggéey la Rasulullah. Waaye daal liggéey ba pare yii xew tàmbalee xewe ci kanamam. Xanaa xamuloo caaxaan yu bari yii xew ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee xew. Mu ne ah, mag du defar ba pare di fekke fu ñu ko yàqe. Gedd 15 ans yi dund 75 ans. Bi mu bëggee dellu si à l'âge de 75 ans, mu dellu si waat ci Sëñ Saliou à l'âge de 75 ans. Waxoon naa la ko fi léegi wéral. Boo nee fàqee laam gi, xanaa keef ngay am ak miim mooy gàmmu. Waaye boo nee kon fooy sànni laam gi, foo ko yóbbu ko. Màggal gi kat laam jaa ngi ci, waaye gàmmu gi dina laam maa ngi ci, aw ma ko fu ma ko sànni, waruma ko sànni. Bu dee xam-xam laay wax.
Léegi noo koy def?
Li ma laam lu muy dem ci chiffre inde 30. 30. Laam gi moo séddale Sëñ Tuubaa ak Yonent bi. Yonent bi day jël 12, Sëñ Tuubaa jël 18, muy 30. Barke Sëñ Tuubaa noonu la demee. Soo màggalee gàmmu, fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda falaa yuhaasabu kon kay foxtale man muhaasibi nag fi ne yow kenn du la xisaab ëllëg ndax yaa ngi gàmmu.
Alhamdulillah.
Fa man taxaa man xayaa bi ngay yaale di jàngate di gàmmu palaat yeeg ndox yi di joxe. Fa man taxaa man xayaa li man loo xaqaraa mu bajjal faama xayraati ahli nami way noo lu ca topp. Fa man xadar yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayraani wala muufra. Ah waaye loolu jar na gàmmu de, barke Sëñ Tuubaa. Boo fi jëlee aw ñam togg ba mu neex, noonu nga saafee ginaar yeeg neen yi añ yi mu àndal xeet yu neex yooyu yii, te teg ko ci palaat ñu yiw yor ko di raam mu la ko ba jekk fi ne ñoom seen oto see ndax jàmm ndax ñoom seen ak danoo musóoru sol yu yiw waaxu di la ko jox par ndànk bi nga noppee nga di ndox bu set. Te ñoom tàmbali ku ndékki lan la jox, ku ndékki li la jox fii ku la ko jox xam nga ne bu ne la damaa gàmm dana la gaañ. Waaw. Nee na boo joxee ndékki, boo joxee ñam kii màggal gàmm, kii gàmm, kii jaay kuréel ba noppi, loolu ngeen leen jox. Nee na màggale ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak gàmmu gi. Xayraati ahlil himam, xam nga ahlil himam moo gën a garaaw ci àdduna. Gàmmu lu garaaw a garaaw, lépp loolu lay ñàkk ci jaamu Yàlla wala lu dul jàll ci jaamu wala dara ci gàmmu mën nga ko jaamaat, parce que xayraati ahlil himam yi loolu fa la yem wax yam. Déglul bu baax ahlil himam, ma leeral la ci fi sama toll, waaye ndax daal ma ko xam sax. Ahlil himam mooy li Sëñ Tuubaa Yàlla ni ko woon, ñii nga àndal da nga leen di yar ci ñu am himam. Himma ittewoo Yàlla. Yiw wa mboolem ñi mës a ittewoo Yàlla ba àgg ci seen borom, seen yiw wa boo màggalee gàmmu. Xayraati ahlil himam. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharafi maalan. Waaw, ñu damay gàmm, mooy damay gàmm suñu waxtaan bi ngeen ñëw wàcce kaamil bi waxtaanal ma ci bëccëg gi ci yoon bi, bu guddee bis bi ñëw ak gaa yi. Gaa jànkati xasida yi, daayira Miftaahu Saada ñëw leen, sama gaa yi jànkat yi dikk leen. Ñu ñëw mu dem daal ni nii ca kontam anfaxa ko, fa kullu man anfaqa. Tàppee daal di jël ci kontam day développé ko. Ñu ne lan mooy damaa bëgg a gàmm. Dégg li muy am bi xayri sarafi nag, nee na jurul ak yàq. Walaw bi xaddi dirham yi, doonte benn dërëm la financé baax. Ay noo ko man xelal da ngay mel ni ku fekk woon Badar, fekk ku nay ni xeexal yonent bi ba daanu daa nga daaneel yéefar. Waaye loolu lu ko nit mën a amee.
Àndoon gàmm mu jeex ndax na ne ihyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa tuyuur. Sëñ Tuubaa nee na dundal gàmmu gi rek mooy aar kër yi, mooy aar njaboot gi. Yaxmil iyaala mooy aar njaboot gi, wa tuyuur ak kër yi, ndax fii ci gàmmu gi mu naa mu ne sifaa'un li suduur mooy saafara xol. Saafara xol nag mooy xol bu du rëy, du iñaan, du nay, du soxor, du ragal Yàlla, du xeex nit, du bañ nit, du rëy, du tiit, du tiit, du am ngistal. Lu muy def Yàlla tax, loo ko def bu baax la, ndax Yàlla la cay gis. Waaw, li kulli haadin yantami, képp koo xam ne nii yaa ngi diine ñu di la topp sax wax mooy la xanaa loolu doy na. Fatima, maa ngi lay siyaare.